Donc ñu ngi leen di wax ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mbooleem këru yéenekaay yi wala këru yëglekaay yi fi teew tey ci bi ñu leen waxee point de presse bi, maanaam ndaje bu ñuy daje pour leeral, joxe yenn information, waaye ndaje bi dafa nekk ndaje tënk, ndax suñu ay kilifa, ministre de la Justice, garde des Sceaux, jaarale ko ci turu procureur général près de la cour d'appel de Thiès, ñoom suñu kilifa, ma jaarale ko ci Babacar, le délégué du procureur ci Tivaouane, ñoom ñoo ñu jox sañ-sañ, jox ñu ndigal nañu dem leen def point de presse bi ngeen leeral, parce que lu mel nii bu xewee war nañu jóg leeral, parce que mbir mi dafa nekk mbir mu doy waar. Moo tax ci loolu demb ci guddi 25 ak 26 ci weer bi ñu nekk, mbir mi bi mu xewee ci hôpital bu ñuy wax Maam Abdoul Aziz Dabakh ci Tivaouane, ñun tooguñu. Bi ñu ko yëgee rek dañoo gàddu suñu tànk ñëw ànd ak commissaire commissariat urbain central, commissaire Diédhiou, ñëw def li ñuy wax les constatations, les premières constatations. Ci loolu la ñu nekkoon. Waaye balaa maa sori ci wax ji, damay wax ni même bu dee dañu gis que ni mbir mi mbir bu dëgër la, mbir bu diis la, ndax nattu la, ñu ngi jaale kilifa gu mag gi, xalifa général des Tidianes. Ñu ngi jaale aussi ñi nga xam ni ñoom la ci seen njaboot génn àdduna, naam sax njaboot gi yépp ñun ñoo ko bokk. Ñu ngi jaale peuple sénégalais bi yépp te xam ni lii dafa metti. Waaye dañuy ñaan Yàlla, di wax rek, di wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ci yokk ne kulli man nafsin zaa'iqatul mawti, kulli man alayha fanin, bakkan bu mos dund di nga mës a dee. Yi ñaan Yàlla, Yàlla xare suñu bébé yi, Yàlla xare leen àjjana, ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay malayka. Waaye balaa ñuy sori ci wax ji, dama bëgg mu leer tuuti. Dañu nekk ci début enquête, te début enquête, képp ku xam enquête xam na ni que début enquête dañuy def ce qu'on appelle les constatations matérielles, maanaam dañuy dem sur les lieux, ñëw xool li xew. L'enquête est secrète, mënaguñu wax lii la, mënaguñu wax lee la, mënaguñu wax ni lii moo tax mbir mi am wala lii moo ko sabab. Dañuy bàyyi ba enquête bi pare. Bu enquête bi pare, dinañ xam lan moo waral mbir mi, jéyee ji fan la jógee, ce qu'on appelle l'origine incendiaire. Dama ciy yokk ne li leer ba leer mooy